Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Pôlu avocat wu Farba Ngom yi, ginnaaw ba am amee ay xibaar yuñ daal di fësal jëmale ko seen client bii di Farba Ngom ci benn relation bu jaar ci diggante moom ak maître Ciré Clédor Ly, ñooñee daal dinañuy fësal akub communiqué daal di koy jëmale ci li ni mel. Ci li ni mel, pôlu avocat wu Farba Ngom yi ne ci semaine yi ñu génn ñoo ngi gis ci réseaux sociaux yi ñuy biral ay kàddu di wax que ne seen client bii di Farba Ngom, ginnaaw bañ ko tege woon loxo ci réewu Sénégal, dafa contacté woon kii di maître Ciré Clédor Ly ngir kookee daal di bokk ci pôlu avocat mi. Te ne ba tey ñi nga xam ne ñoom ñooy biral xibaar boobee dañoo daal di xamal Sénégalais yi que ne Farba Ngom di seen client dafa proposé woon kii di maître Ciré Clédor Ly ngir daal di koy fay ci lu tolloog 100 millions de francs CFA ngir mu daal di rejoindre pôlu avocat mi. Waaye nag pôlu avocat wu Farba Ngom yi daal di nañuy xamal Sénégalais yi que ne xibaar yooyee ñuy relayer ci réseaux sociaux yi du ay xibaar yu wër. Ñoom ne seen client bii di Farba Ngom musta daal di jege kii di maître Clédor Ly, musu koo jéem a contacter, waxuma laak di ko fay lu tolloog 100 millions de francs CFA di ko jéem a boole ci pôlu avocat mi. Ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñooy biral kàddu yooyee, lu leen tax a jóg moom mooy ñu daal di yàq deru seen client bii di Farba Ngom. Waaye nag ñoom ne xibaar yooyee nga xam ne moom la ñuy yëkkati jëmale ko seen client bii di Farba Ngom, dara xaajul ba ciy am. Ci fàttali rek, kii di Farba Ngom ñoo ngi ko teg loxo ci réewu Sénégal depuis le 27 février 2025, di ko toppee blanchissement de capitaux bu toll ci 31 milliards de francs CFA. Waaye tamit ñoo ngi koy toppee escroquerie portant sur les fonds publics. Te li ni mel moom moo sabab boobu ba léegi ñoo ngi ko daal di téye, daal di koy denc ci kaso bi ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di maître Patrick Kabou di avocat François Kabou, ginnaaw ba rappeur bi di Thiat génnee akub single daal di ciy ŋàññ régime bu bees bi, te mu daal di jàpp que ne réaction yi patriote yi jëmale ko ci critique yi nga xam ne moom la Thiat daal di amal jëmale ko seen jëmm dëppoowul ak nu ñu war a woon a taxawee, yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci li ni mel. Kii di Patrick Kabou ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal du ci benn at, du ci ñaari at, du ci ñetti at lañ koy daal di defar, ndax ne régime yi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon, waa parti bii di Pastef, def nañ fi lu tolloog 65 ans, te ñu ëpp ci ñoom ci yàq lañ nekkee woon, jaay suuf, sàcc alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Donc ne li ni mel nag moom moo sabab réewu Sénégal ci at yu bëree bëri lañ ko war a daal di tabax. Nee nag sëgëm waa parti bii di Pastef ñoom ñoo daal di nekk ci boppu réew mi, nañ daal di xam que ne yoon bu gudd a gudd moom moo leen di daal di xaar ngir ñu daal di réussir seen mission. Nee nag si li ni mel, ndëgër laay bi jëmale ko ci critique yi nga xam ne moom la ñuy daal di yëkkati jëmale ko seen kaw moom mooy bu ñu leen critiquer, nañ daal di jàngat critique bi. Ne bu fekkee ne critique boobee critique la wax pour yàq la, nañ ko daal di jël daal di koy sànni ci poubelle bi. Waaye ne bu critique bàyyeekoo feneen te mu daal di nekk aku critique bu objectif boo xam ne pour defar la, nee nañ daal di jël critique boobee daal di koy teg seen yoon, daal di ànd ak moom jëm ca kanam. Ndax ne ni ni mel la akub état di war a fonctionner, ne ni ni mel la akub parti politique war a daal di fonctionner. Ginnaaw li ni mel, kii di Babacar Touré Kewoulo di akub journaliste d'investigation bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal dinay xamal Sénégalais yi que ne kii di Serigne Bassirou Gueye nekkoon fi président bu OFNAC, démb ginnaaw ba ñuy càmbar ay mbiram ca biir Assemblée nationale, dawoon na daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal dem ca France. Si li ni mel, kii di Babacar Touré Kewoulo ne démb ca biir Assemblée nationale si lañ doon saytu ci biir Assemblée nationale projet de loi si bi nga xam ne moom lañ war a daal di jaaree daal di fiy jëlee OFNAC bi nga xam ne moom mooy Office national de la lutte contre la corruption et la fraude, daal di fiy samp kuréel gu bees gi ñu dippee ONFC, di Office national de la lutte contre la corruption. Waaye ne démb ginnaaw ba député yi nekkee woon biir Assemblée nationale di teg ay jéego ngir daal di fiy jëlee Kuréel gi nga xam ne moom la fi président Macky Sall sampe woon kii di Serigne Bassirou Gueye, ne ci waxtu boobee Serigne Bassirou Gueye ci wàllu boppam moom moo ngi doon fexe nu mu daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal daal di dem ci bitim réew. Te ne démb dañoo daal di seen kii di Serigne Bassirou Gueye mu daal di ànd ak fameem daal di dem ci aéroport international bu Blaise Diagne ngir daal di fay jël aku vol daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal dem ca réewu France. Nee nag laaj bu muy samp rek moom mooy que ne ndax kii di Serigne Bassirou Gueye namuta amal li nga xam ne moom la fi Mame Mbaye Niang daal di amal, daal di bëgg a daw daal di génn ci réew mi, ndax ne boo moytut ci biir OFNAC kookee nga xam ne président Macky Sall moom moo ko fi tabboon ngir mu daal di koy aar, daal di aaraale ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime am, ne kookee boo moytut ca OFNAC daal dina fay amal ay jéeya. Te nee nag boo moytut bu génnee ci réewu Sénégal daal di dem ci réewu France, mun na faa daal di jaare dem ci beneen réew boo xam ne bis buñ càmbaree ay mbiram war koo daal di toppalu ci réewu Sénégal, kenn du daal di xam kookee di Serigne Bassirou Gueye fu muy féetee ci àdduna bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Ahmed Mbaye di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal dinay andi ay leeral jëmale ko ci ndax waaw wala déet bu fekkee ne daal dinañuy tànn ku war a daal di remplacer Barthélémy Dias ci bopp mairie ba ca Dakar, bu waa Cour suprême joxe seen ndogal jëmale ko ci recours bu Barthélémy Dias dugaloon foofee, li ni mel dina daal di impacté waaw wala déet ci élection yi ñuy amal ci biir mairie ba ca Dakar. Si li ni mel, kii di Pape Ahmed Mbaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ci ndigalu kii di Moussa Balla Fofana di ministre des collectivités locales, loolee daal dinay sabab démb conseil municipal yu daal di nekk ci biir mairie ba ca Dakar daje woon daal di jàpp bés bi nga xam ne moom lañ war a amal ay élection ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu kookee di Barthélémy Dias ci boppu mairie ba ca Dakar. Nee nag ñooñee daal dinañu d'accord que ne li ni mel dinañ ko daal di amal ci réewu Sénégal le 25 août bi ñu daal di jëm. Waaye tamit ne waa Cour suprême daal dinañuy xamal sénégalais yi que ne ñoom itamit dinañ daal di jël ndogal daal di koy jëmale ci recours bi nga xam ne moom la fa Barthélémy Dias dugaloon ngir daal di sàkku ñu daal di neenal ndogal luñ jëloon daal di koy teg ci ndoddam. Waa Cour suprême ne le 18 septembre bi ñu jëm dinañ daal di wax sénégalais yi ndax kookee di Barthélémy Dias day continuer di nekk maire ca biir mairie ba ca Dakar wala kookee di Barthélémy Dias dafay daal di jaare daal di ñàkk mandaam ba faw. Kii di Pape Ahmadou Mbaye daal di wëyal ne bu fekkee nag si le 17 septembre waa Cour suprême dañoo daal di jël ndogal daal di xamal Sénégal yi que ne Barthélémy Dias day continuer daal di nekk maire ca Dakar ba tey, nekkoon ci saa si la Barthélémy Dias di nanguwaat mandat wu maireem boobee nga xam ne dañ ko fee tabboon ci réewu Sénégal en 2022 te mu war a daal di jeex en 2027 di date bi nga xam ne moom lañu war a amalaat ay élection locale ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.